Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële de diwaanu Kër Massar. Ñu ñëw moom tey ci benn feebar boo xamante ni ñu ngi koy wax trachome. Trachome nag, xam naa professeur, man ak ñuy seetaan ñoo ci xaw a yem, ndax feebar ci feebar yu raar yi la bokk. Ba tax na ministère de la Santé temps yii si ginnaaw, feebar yi nga xam ni nit ñi bareetul lu muy dal nit ñi wala bareetul lu ñu koy tudd, ñu koy fàttali ni mi ngi ci réew mi ba léegi. Am na ndaje bu ñu si doon def, xam naa loolu moo gën a sabab sax waxtaan bi. Ñuy fàttali yaa ngi fële ci diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam dañu la bëgg a seet si, sa numéro moo nekk ci suufu vidéo bi, mën nañ la contacter, mën la seet si. Mais nag mu nekk ñu xam dañu la bëgg a seet si, ñu bañ la indil ay jafe-jafe ci téléphone bi, voilà.
Ok.
Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar, trachome lañ bëggoon xam moom ban xeetu feebar la ak lan moo koy joxe.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen ziar ñoo ñëpp, ku nekk turam ak santam, di leen dellu baalu àq bu baax a baax. Pape, ni nga ko waxee rek, waaw, def feebar la yoo xam ni daanaka dañuy wax les c'est des maladies oubliées, maanaam feebar la yoo xam ni doo dégg nit ñi wax ko. Maanaam mi ngi ci dëkk bi, waaye dafa raar. Parce que léegi booy xool ci jamono ji, Pape, daanaka hémorroïde, estomac, diabète, tension yooyu moom Cancer, waaw, yooyu moom moo dominé nit ñi te Waaw.
cancer yooyu. ñoo gën a bari. Ñoo gën a bari.
Ñoo gën a bari. Léegi nag day am feebar yoo xam ni daanaka dañ leen di fàtte sax. Donc loolu moo leen dal nag, mooy genre feebar yooyu nga xam ne pratiquement doo gis sax ñu ciy waxtaan wala yu demee noonu. Donc nag mooy li nga wax tey, loolu moo sabab sax ñu ñëw ci pour wax trachome. Trachome nag, bu ñu wax, Pape, feebaru bët la. Maanaam bët lay dal. En général day infecté ci bët yi, mën na nekk ci lu ci ëpp nag, mën na jël ñaari bët yëpp, wala mu jël benn bët bi. Mais feebar la boo xam ni infection bactérienne la, ay bactéries ñoo koy joxe. Mu am benn malade, benn microbe, benn bactérie boo xam ne dañuy wax Trachomatis chlamydia. Moo koy mooy kii bi, mooy responsable bi, mooy virus bi koy joxe daal. Bactérie bi koy joxe. Donc mooy day infecté ci doomu aadama bi ba jàpp bët yi. Léegi su ko defee nag bët yi day am problème. Donc en général loolu la ñuy wax trachome.
D'accord.
Donc loolu mooy trachome quoi.
D'accord. Léegi moom trachome boobu, léegi si nit nan la koy attrapé? Virus moo koy dugg rek, wala bu dalee nit comme wànnent ni muy wàllante?
Waaw.
Wala parce que am na feebar bët yoo xam ne du wàllante directement, parce que cataracte feebar bët la, xam nga. Du yaakaar naa du wàllante nii nii.
Effectivement.
Te bu dee wànnent day wàllante nii.
Waaw.
Waaw, moom ban xeet la ci?
Moom comme wànnent la rek, day wàlle. Day wàlle parce que bactérie, infection bactérienne la. Donc bactérie yooyu bu développé woo, donc nit ki mën na, bu ko laalee, mën na ko transmettre keneen. Exemple, bu fekkee tey ci bët yi nit ki ko am infection bi ci bët yi, donc de xam nga en général boo buy Toxoñu mën na nekk ci loxo yi.
Buy toxoñu.
En général sax boo gisee mag ñi di la wax ni ku feebar naan la bul toxoñu yooyu, dañuy éviter microbe yu demee noonu. Léegi nag microbe yooyu boo toxoñoo mu nekk ci loxo yi, mooy bactéries yooyu, mën nga ko transmettre keneen, c'est-à-dire par la main, donc wala par le nez ak yu demee noonu. Maanaam yow mën nga ko laal daal. Léegi nag loolu lay demee, la transmission boobu noonu lay gën a wàllantee en général, lu ci gën a bëri.
Ah, d'accord.
Donc bu fekkee nit ki dafa am daal mu bët yi infecté ko, am ko, donc à travers bët yooyu nit ki mën na ko laal. Donc laal boobu nag bactéries yooyu mën na développé wu, jéem a kiyaat, dalaat keneen. Donc moo tax peut-être maladie boo xamante day wàll.
Day wàlle quoi, maladie contagieuse comme ni ñu koy waxee.
Contagieuse, waa kay, day wàlle. Donc day wàlle par les mains, par les vêtements aussi, mooy yëre yi nit ki sol. Xam nga nit mën na am sol yëre tamit, donc toxuñu Waaw, di ci fomp ay bëtam, microbe bi mën na ci des.
fomp ay bëtam.
Donc loolu moo tax ñu ne day wàlle par les vêtements. Day wàlle aussi ci ay li ñuy wax les mouches, mooy weñ yi. Exemple, xam nga weñ moom day dal feneen.
Waaw.
Léegi weñ yi mën nañoo dal ci bëtam. En général boo gisee ñi nga xamante ni dañoo am lu mel ni wànneen sax, da ngay gis weñ yi dañuy kii.
Waaw, dañ leen lëjal.
Dañ leen di lëjal. Léegi weñ yooyu nag bu ñëwee dal ci bët bi, su jëlee microbe bi mën na ko demaat su ñëwee Wàll ko, mu ngi noonu.
taxaw ci bëtu keneen wàll ko.
Donc moo tax da koy wàlle ci yu demee noonu. En général nag wàll bi li ci ëpp nag ci xale yi lay nekk surtout.
Diggante xale ak moromam, parce que Fa lay gën a gaawee.
Fa la gën a gaawee.
Wala diggante yaay ak doom en général. Donc
Foofu ma laaj la fi, xale kese lay dal wala jëpp lay dal?
Non, ñëpp lay dal.
Ah, ñëpp lay
Mais feebar boo xam ne ci xale yi sax lay gën a ëpp lu muy gën a dal quoi.
D'accord. Léegi nag mandarga bi exact moom, lan moo koy mandargaal ni nii feebar boobu la au lieu beneen feebar?
Ok, loolu lu ci bëri moom da ngay dem ci nu mu tuddati, ophtalmologue. Un ophtalmologue mooy ñi nga xamante dañuy saytu wàllu bët. Donc bu ñu saytoo bët yi, ñoom dinañ la mën a wax carrément ni lii la. Mais symptômes yi ñu ci mën a jàpp daal bokk nañ ci lu mel ni paupière bi. Kii bi ni mu neewi, mooy mbaru bët bi ci kaw noonu la ko wolof di wax.
Noonu la, waaw.
Ngay gis ni mën na neewi, mën na bokk ci symptômes yi. Donc mën na neewi, bët yi mën na xonq. En général ci symptômes yi lay bokk parfois. Bët yi mën na di xasan, ñu di ko wokk toujours. Ba donc bët yi aussi mën na di am laas lu bëri. Donc yooyu mën na ci.
Ay mandarga.
Ay mandarga la yoo xamante ni mën na ci nekk aussi. Donc yooyu lay demee quoi.
Mais li gën a wóor mooy nit ki dem dispensaire wala hôpital, ñu xoolal ko.
Waaw, peut-être waaw, en général sax hôpital
Waaw, parce que xam nga boo nee bu doon peut-être si tubaab yi xëy na boo nee ophtalmologue am na cabinet yoo xam ne peut-être loolu dong la ñuy liggéey wala. Mais bu dee fii boo nee ophtalmologue, pour nit ki jóg ne day dem ci benn ophtalmologue bu am fee di faj bët dong, mën na nekk problème.
Mën na nekk problème.
Waaw, boo nee hôpital rek mooy gën a
Waaw, mooy gën a waaw, c'est xam nga wàllu bët. Mooy li ma wax, dafa bëri feebar yoo xam ne dañuy xaw a niroo te duñ bokk.
Waaw waaw.
Exemple léegi bu defee nag ophtalmologue mooy ki nga xamante ni moom ci bët rek lay yëngu. Léegi nag ñooñu ñooy gën a spécialisé wu. Mooy comme hôpital bi ñuy wax bopp. Naa bu njëkk bopp la tuddoon quoi.
Waaw, noonu lañ ko doon
Moom la ko nit ñi gën a xamee. Donc ñoom ci wàllu bët rek la ñuy yëngu. Donc foofu boo demee am nañu fa nekk mu mel ni ay assistant moo fa woon ak yeneen ak yeneen. Ay professeurs yoo xamante ni ñoom ci loolu wàllu la woowu rek la ñuy yëngu, ci la ñuy gën a xarañ. Donc surtout moo tax ñu naan la demal ci ophtalmologue. De préférence aussi am na yenn hôpitaux yoo xam tamit
dañu am ophtalmologie
interne lu fa am, bëri na tamit yoo xam ne dañuy am.
Waaw, hôpital boo dem am na fa ñuy faj bët.
Waaw.
Ñu jagleel loolu.
Ñu jagleel loolu ak bët wala dentiste wala yu demee noonu. Bëri na ci yenn hôpital yi quoi.
Dentiste moom daa mel ni cabinet dentiste moo gën a bëri.
Moo gën a bëri.
Waaw, daa gën a dox xaw ma nu demee noonu.
Ak cabinet dentiste moom bëri na moom.
Que ophtalmologie moom bëriwul lu muy taxawaalu.
Lu muy taxawaal mi ngi noonu, waaw.
Dentiste moom macha Allah. Léegi bëggoon nañu xam nag léegi feebar boobu, maanaam yan jeexital la mën a indil doomu aadama bi su dee dal na ko mu négliger ko.
Ok, léegi nit ki moom feebar boo gis rek, Pape, ku ko négliger rek mën na indi ay complications wala mu indi leneen ak leneen. Donc même avant mu koy négliger sax, da ngay gis ni déjà ku mu dal rek da ngay am problème ci lumière, xool lumière. Bët ak lumière xam nga ni àndul moom en général, surtout wànneen. Ku wànneen moom lampe lay gën a bañ.
Waaw, day
Bu ko defee waaw, bu dee nit ki dafa am trachome boobu, da ngay gis ni parfois day mën na dem ba nga xamante ni mën na toucher ci la partie oculaire bi, ci biir bët bi, ci mbaru bët bi. Mën na dem ba feebar bi attaqué foofu. Donc léegi feebar bi mën na dem ba nga xamante ni vision day flou. Léegi mën na ko yóbbu ba nga xamante ni moom day am li ñuy wax la cécité crépusculaire. Maanaam xam ne bu timis jotee rek gisam dootul neex wala dootul gis. Wala mu dem ba perdre totalement vue am. Maanaam mu dem ba ñàkk ci ay bëtam.
Mën na dem ba muur bët yi.
Waaw, mën na dem ba muur bët yi aussi. Donc mën na nekk. Moo tax toujours comme ni ñu ko waxee rek, c'est-à-dire que li olof di wax, xeeb xal moo lakk sa dàgg, xam nga. Donc toujours rek feebar kenn du koy négliger, kenn du ko yar. Ñun africain rek ñooy def loolu wala ñun sénégalais. Donc bu defee nag mën na la xam nga lu lay xaañ say bët jarul jaaxaane. Donc te da ngay jàppee lu yomb. Donc bu ko defee nag noonu lay demee. Bu ko defee mën na indi conséquences yooyu yëpp. Nga gis ni bët yaa ngi lëndëm, bët yi guddi gi doo gis dootul neex. Yu demee noonu, ngay dem ba ci yàgg nga gis ñàkk say bët wala yu demee noonu. Donc yooyu yëpp c'est des conséquences yoo xam ni mën na ko indi ci feebar bi.
Dëgg la, dëgg la. Kon yaakaar naa loolu leer na. Xam naa fekk am na leen loo ci bëgg a sànni, loo xam bëggoon nga ko te waxaale woo ko. Su ko defee ñu ñëw nag ci prévention yi ak solution.
Solution. Waaw, xam naa dinañ ko waxaat rek ci prévention yi, solution yi. Toujours li ñuy wax rek ci wàllu bët, toujours li ma yàgg di wax, bët moom dafa sensible. Ak nu mu mënti demee rek, demal gis benn, demal hôpital wala dispensaire, ñu wax la ay garab, parce que toujours rek am na garab yoo xam ne bu ñu la ko waxee nga def ko ci, mën na ëpp dose bi, mën na ëpp mu tuur say bët.
Dëgg la.
Te bët bu tuur moom kenn mënu ko faraat. Moom yàqu na moom benn yoon lay tuur, jeex na. Wala nga def ci loo xam ne day yàq say bët. Donc moo tax bët dafa sensible. Sensibilité boobu moo tax lu ci bëri Lépp loo xam ne da nga koy def ci biir bët bi, day nekk loo xamante ni na la koy médecin di digal en général, wala mu nekk ordonnance wala yu demee noonu.
Bañ di tuuf sa bopp quoi.
Waa kay, waa ci côté, waaw.
Dañuy des fois ñu dégg am na benn waaye wala dégg naa xaw ma ndoxu soble.
Waa kay, waa genre yooyu.
Voilà, am comme naan voilà, yooyu xam nga mën na am sax muy faj dëggantaan, am ku ci xam nan lañ koy defee ba muy faj, mais bu ne ndoxu soble day faj rek, yow nga dem jël soble nal ko ba am ndox mi rek paccal sa bët, fekk da am na filtre yuñ ciy def ak préparation bu muy àndal.
Yooyu dem si bët wóorul.
Voilà, yooyu wóoru daal.
Dafa wóorul sax, dafa wóorul. Mën nay faj, mais dafa wóorul. C'est-à-dire que toujours moom, man toujours dama koy wax, damay sensibiliser. Man su may faj ci wàllu bët, li may faj yëpp duñ ko def ci biir bët bi. Man moom samay garab amul benn garab Ci duñ def ci, waaw, ci kaw nga koy def wala nga suuroo ko di ko xool.
Waaw, dañuy def direct si bët quoi. Wala nga consommer ko mu am jeexital mu faj sa bët.
Waaw, mais lu may def ci biir bët moom du ma ko def doomu aadama.
Waaw, dafa xaw a garaaw.
Dafa grave quoi, dafa sensible. Parce que tamit il faut que nit ñi di wax nit ñi dëgg quoi. Donc bët moom dafa sensible. Il faut que nit ki bañ a bëgg lu yomb ba yàq sa bët moom am nga problème.
Sensible de. Bët daa sensible de.
Waaw.
Benn donju graisse la rek. Yàlla moo xarañ rek.
Waaw kay.
Mais domb benn lumbu graisse.
Yomb graisse la, waaw.
Voilà.
Gis naa ñuy def seen bët yi ay limon wala ay yu demee na yooyu yëpp c'est risqué.
Dafa risqué.
Waaw, dafa risqué. Donc c'est loolu.
Bëri na ñu fa jaar seen bët yi yàqu ci ay yu demee noonu, ay recommandations yu ñu leen jox te fekk na wérul.
Yàqu. Ba jox la benn anecdote, Pape. Xam naa du ma tudd tur sax di yàq vidéo jàmbur wala turu jàmbur. Dafa bi may gëstu, dafa am koo xam ne publicité ci télé bi nii ni day faj bët. Ma demoon fa di laajte quoi, ba dem fa. Dew ma foon pour faju de, mais dama fa demoon pour gëstu xam-xam bi. Parce que man fu ma dégg ne ni day faj rek, temps yi ma gëstu dama fay dem. Léegi bi ma demee ba ci koñ bi mu laajte woon dëkk, waxoon fa la dëkk, may laajte. Bi may laajte benn paa ni ma: "Foo jëm ci diw?" Ma ne ko: "Waaw." Man maa bul dem de. Ma ne ko: "Ah, lu tax?" Mun ma li fi yàqoo seen bët, kenn xamul nu mu toll. Seen bët yàqoo.
Xoolal loolu. Xoolal loolu.
Te comme que man xam-xam moom ma yóbbu woon, man maa tourné te ma jege naa kër.
Kon déjà nga xam ne kon li muy jàngale wérul.
Waaw, mooy
Li muy faje wérul, kon jarul nga koy jàng.
Waaw, léegi dafa fekk paay ci jàkka ji noonu, ma ne laaj kër diw, fekk ñu toog noonu, benn paa ni ma: "Ah, sama doom, baa demoo fa pour say bët?" Ma ne ko: "Ah, ankay." Man maa dem, bu ma déggalee de bul fa dem ndax ñu fi seen bët yàqoo bari na. C'est-à-dire pour man la, te pourtant day publicité tout le temps, mi ngi ci télé bi ak ci rajo yi di wax ne day faj bët ci nangam ak nangam, comprendre?
Xoolal loolu.
Mais mooy loolu moo tax toujours bët dafa sensible.
Dafa sensible. Bët moom day caaxaan.
Loolu la quoi.
Waaw, feebar bët daal da ngay dem ci ki nga xam ne loolu dong la jàng.
Ok, waaw.
Mu wax la ci lu leer moo gën quoi. Bët moom bët du loxo quoi.
Loolu de, waaw.
Comme professeur, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, suñu Pape, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen jox dig daje beneen vidéo ci solution yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.